Muhaariban.
Muhaariban.
Majwan.
Majwan.
Muhaariban.
Muhaariban.
Yaa fii huwa majwan muhaariban.
Majwan. Muhaariban.
Xoolal ki nga xam ni dafa nekk muhaarib. Man Seydi xaj na dara saxul ba nga am loolu nar mu nekk kii mooy sëg sëg, xam nga sëg wala pot boo añ ba yàgg mag ñi am lu ñuy wax sànni ca ndab nga war ni tibi bu mu takk wala yàq galam galam mooy maj wat nee na ko soog a Seydina Isa yaa ngi ci maj wat seeg nga foog nga fa dootu day ma ñëw. Ma ñëw.
ومن في رسول الله نال مكانه أبو أولا وآخرا.
Garaaw na de.
ومن في رسول الله نال مكانه
Déedéet.
ومن في رسول الله نال مكانه أبوه. ومن في رسول الله.
Dafa am benn mbir bu ñuy dab, daf may dab bu may bind da leen di dab, da ngay bind buur yow sa xel bind lettre boo bind nga jox kayit ga nit ko yeewul mu def na loolu la.
ومن في رسول الله ومن
Xamuloo ko nga bind. Waman fi rasulillah. Mu ne kan ci yonent ni Yàlla ba sa yónni, mu ne kan moo ci am martaba moom moom Seydi gaa yi ki doon yónnee kat yónnee ki dul moroomu yonent moo doo moroomu wàllu ki ñu dul tëkkale ku yonent kenn du ko tëkkale ko.
ومن في رسول الله ومن في رسول الله نال مكانه أبوه إمام لا ومن
Mu ne ana kan rasulillah ci yonent bi Yàlla bi moo tax maam Seydi ca Makka ba am.
أولا
Li ngay way fii
مكانه
abu
أبوه.
Nee na na nga déglu bu baax laaj sëriñ laaj dafa yonent yëpp kenn amul ci turu maam Seydi. Loolu tax mu ne amu bu bàyyi.
إمام
Mooy limaam bi.
أولا.
Ba ko Mariama tuddee mooy bàyyam.
وآخرا.
Bi ko Faati tuddee it mooy bàyyam.
وقد نزلوا على بيت معمور من وطرس حتى تكمل.
Kon léegi ba bàyyi leen ma ngeen noppal, ma am lu ma am, ma am lu ma am tuuti.
وهو لطيف على الفقراء جائزهم كانت يكلمهم بأبيض الكرم.
وكان سيد كشمس كبير السماء.
ليس ما بقى غرم.
Nee na maam Seydi borom xol bu oyof toy ne toy.
الفقراء جالسهم.
Nee na gis nga ñi ñàkk, maam Seydi bu leen gisee day mel ni mooy seen jaali suufum, day toog ak ñoom di waxtaan.
كان يكلمهم، كان يكلمهم، muy wax ak ñoom بأطيب الكلم.
Seydi laay.
كان يكلمهم، كان يكلمهم بأطيب الكلم.
Am na ñoo xam ni bu ñu gisee ku ñàkk, Yàlla bu yëree tilim, chef bu ñu leen gis di ko tilim dañuy nëbb. Mu ne ma Seydi daaw fekk nee na loo ñàkk ñàkk boo ñëwee mën ngay taxaw xaar ngeen ñëw mu ne góor dafa am bés genn góoru wàllu wàll bu Yàlla may lool ba pare nag ñëpp bokk ci biti. Góor gi ñëw tàmbali jaar ca fa ñu tegoon mbettit mi yenn tuur, mu jël say lekk. Ah, kuy lekk ci seen dañ laa ñuul. Mu nekk ci seen ba di lekk ba mu nekk mu ne andi say nay mag ñi naan kan mu ngi fekk nekk fi maam fii dina tël nekk diw mu ne ko la béy. Maam Seydi lu kat fadal asi mu wax seen ay sàllal ko ñu dugg ci kër gi. Maam Seydi toog ci suuf, mu toog ci suuf. Seydi Issa jël koy toog di joor bi teg ci bosam ñuy waxtaan. Mag ñi pare mu ne leen li ma li sax bi ñu waxee ba pare kooka dem. Li ñu seetlu fi mu toogoon ci seen biir lekk, ñaw lii fi nekkoon yàqu, moom liñ ci jëloon di ko lekk la cay des di taw fii. Bi ñu ñëwee lañ fa fekk ñam bu bees tàq. Moom la nit ñi gis ak la doon lekk bokk. Maam si dina leen muy diw moo sama bàyyi àdduna diw. Mu ne leen gis ngeen sama toog ci suuf rëpp ci mu ne mag ne ko waaw. Mu ne leen bu ma ko mooyoon daan na kii lu gaaw a teg. Moo tax mu fonk al fuqaraa mooy ñàkk jaalisukum toog ak ñoom ba pare nag ñuy waxtaan di wax waxtaan booy wax ak ñoom day wax ak ñoom ba après bi karim fa ma lekk ñu fala tax wax ma seen la fala tënkal am doo fàttu doo doo kan bi après bi karim yaa xaafidan.
يا حافظا لنواحي كمرين ولي نفس تتوق إليها كل توخان.
Kii wax wax ne muy may lu du laay bàyyi saa jërëjëf may lu ne yaa xaafida ñëw mi jëm Cambérène. Nee na man nga amul nga jiit ma ko wala sax ma jiit. Nee na yow da ngay dox wala nga wax, waaye man li ma yor muy dem àgg na. Loo yor muy dem mu ne sama xoree dem àgg na mu ngi ca Isaaka. Yaa xaafida.
يا حافظا لنواحي كمرين ولي نفس تتوق إليها كل توخان.
Góor gi ne waxuma Limaamu, waxuma Seydi, waxuma Mandione, waxuma Babacar, suufas Cambérène laay wax ne dafa jëm xaar lu xew mu ne sama xel sama xol moo fa dem nam ma naa suuf nam ma boo xam ne bu ngeen moytu su ngeen demee bàyyi ba fi bu ngeen ñëwee nii ngeen di fekk lan moo tax nga bëgg suuf.
وقل آمرها كل آمرها.
Xoolal soo demee ci biir cosaan ba bii.
Mooy amir mu amir ba pare mooy xaakim. Ma xool fa yaa bil kafi wa ashtaqu wa shawqu yukhliquni.
اشتياق من غاب أهل وجيران فوق نسل الإمام الذي شاء إلى يا خاطب يا خاطب.
Waxul yaa neel kilifa ga ka yor te bàyyi wu fa dara ca suuf sa mu dee. Te mu tudd Isa ba pare di koy indi ak te ko di gouverneur. Ki nga xam ne boo tooñee sa borom wala nga tooñ nit ñi ba tiit, soo ñëwee mu faj la, defar la ba xool fa. Fa yow di ko fi.
فياض الكف.
Loxoom dafa tabe ba loxoom am sëy moo ginnaaw bu géej gi fees muy baawaan ñooyam meew.
مروان مروان.
Maam Seydi.
يخلق الاشتياق من غاب عن أهل وجيران.
Ngeen dégg astaghfiru wa shawqu yukhliquni istiyaaqa man ghaba an ahli wa jiraan. Mooy lu xamee ne sama xol yi bëgg a dog, lu koy dog mu ne dama bëgg a gis ni naay, mu ne bëgg a gis boobu mu ko bëgg a gis sawku bi nàmma gi yox yoxu ni daf may stressé. Mu ne stress bi ni ma koy tax mooy ku ne ci yéen buñ ko dugalee foo xam ne dañ ko tëj nekk doo gis sa jabar, doo gis say doom. Nee na na mu mettee, nee na li may yëg ci jàkka bi ci sax moo ko gën a métti.
كريم الأصل عديم الندق الفاني.
Dégg nga karimul asl adiimul niti xilfa ala wasni fi'la du musannaani siiga mubaalaga.
كريم الأصل عديم الندق الفاني ورث آدابا
Commencé.
خلفان.
Najmul imam.
نجم الإمام الذي شاءت
fadailu.
فضائله.
Defal na moo ne marché mooy doomi limaam bi nga xam ne baax na siiw na.
كريم الأصل.
Kii moo rafet cosaan, moo rafet cosaan, moo am sarafu asli, mooy sarafu cax-cax.
عديم الند كريم الأصل.
Karimul asli.
كريم الأصل.
Kii mooy ki rafet cosaan bi tax xëy xal bu laay bàyyi.
عديم الند، عديم الند.
Nee na ku nekk nag man nga am wujju bu 100 bu dee boo ko def.
خلفان.
Xilfa nee na jikko booy wut bu rafet boo demee benn ci kenn gis ko fa. Nee na Seydina Isa da ngay wut bu lee junni fekk mu yor jikko boobu.
ورث علما وآدابا ومكرمة ويمنة من إمام غابر بعد.
Warisa man kaana yu'ti ghayra muktarisin biman ataa laiman min ahli ixwan shay'an mada.
شيء مضى. Sëriñ Mbay Louga nee na ورث بحرا عميقا واسعا مصفا فغير ما وضح الشراب ليس يغري قلب ظمآن.
Wali sax.
ورث علما.
Ah, kon nag ña laayeen lay ñàkk Laay xam-xam baax na ci Maam Seydi may lu ko nee na Maam Seydi war a sa doon na nga ilman xam-xam.
وآدابا.
Laayeen day yor wa aadaafan ak teggin.
ومكرمة.
Laayeen day tabe ndax Maam Seydi dafa tabe ci bàyyi la gëj a dafa mag.
ويمنى ومكرمة.
ويمنة من إمام غابر ثاني.
Makrumatan tabe yum na tan barke min imaamin xaabirin faani.
ورث بحرا.
Maam Seydi yaa doon na ci dul jeexal ndax géej la boo xam ne amiqan dafa xool.
واسعا.
Seydina Isa yaa doon na géej bu xóot bu yaatu mu saxal.
مصفى.
Meew la dafa set, ndox la dafa set, sàngara la dafa set, ah lem la dafa set, mu saxal.
مصفى.
Dañ koo segg ba mu set.
شرابه ليس يروي قلب ظمآن.
Doon naan ca ndox Seydina Isa ba man di jàppale te ndax dañ koo dindi ba mu set wecc wecc wecc.
ورث من كان يعطي غير مقترب.
Maam Seydi yaa doon naka nga xam ne daan ci bay joxe te du xool la muy joxe. Xayra mu kaysin.
بمن أتى إمام من بين إخوانه.
Ittasa bi shay. Moom ah waay bu ma def nii bu ko seex gisee dina mu mel ne mu ne leen Maam Seydi moom comme doon faale mu loolu ci tabe bàyyi laay buy joxe day joxe bu mbokk yi bëree baax suñu meree baax xayra mu kaysin bi ma ata laa ima min bayni ixwaan gaa yi.
إلى مسمى.
Yaa Isa.
عيسى الرحمن.
Taxiyatan.
تقية.
Tasdari.
تزدري.
Xusnan.
خلدا.
Bi marjaani.
بمرجان.
Ma ñëw.
وسابح البحر في أرهزة من في لا إله يظلم في ليس الولاء.
ويصابح البحر بأرض من في لا إله يظلم.
Wala lii góor gi way ci ñun nii moom la bàyyi mu doyaat muy nii bu ma fi toppee damay rafet.
وهو بحور البحر أصل مياهه، وهو سيف لسنا الرجلين في الأيام والعين.
Wala wax dëgg araf laa araf rek la góor gi la wax moom la ñuy wax bàyyi fi.
لا سيدي.
إلهي ما جينا.
Yàlla yàlla fay. Waaye jërë ngeen jëf ba ñëw.
ويقتدي بحسن راية في اليوم كل ثم مسيته كلام دارته إلى الملوك النصارى.
Jaa ngeen Papa Ndoye, Papa Ndoye ñoo gars yi nag xam nga waaw xam nga yéen wax day takkaat day takkaat ak borom mbaxane mi maa ko gis muy def nii rek lu des àddina ba ko waaye daal ngeen xam ne kontaan naa bala may jëlaat wax li tax ma dagg ko. Papa Ndoye mi, Papa Ndoye mii mu ngi toog dama koy tooñ toujours di tooñ boobu dama naan Mamadou Laye daaw Sëñ Ablaye la li ngeen di dégg ma koy wax muy lu ma gëm waaye kii papa mii de man xaw ma lu mu koy tudde man muy def sama papa. Sëñ Ablaye dana jëlal mu toog ci suuf. Papa Ndoye toog na yàq jox Sëriñ Ablaye kii ba Sëriñ Ablaye nag tax ci boppam nekk looy def am lu ñu déeyoo mu teg ci suuf muy mbokk ma koy wax jërëjëf jërëjëf yàgg na man na 10 at ak nangam dama leen daan wax ne bu leen ma woyal ndax ñu may woyal waaw ndax xam naa fi leen Sëñ Ablaye teg ci fonkeel ak naw jërëjëf comme que dégg nañ ko moom nga def na fi li may.
Yi def teg leen ci kii bi fi ngay kii rek mu ubbi ci sécurité, benn xale bu xaw a manqué te nag bari doole lool ba xam naa ne dañuy ñëw ñu teg la ci booru porte bi ndax moo mën a taal booy bi jóg fudd rek jubal ci affaire bi di def nii ala sama def ale kii te kii jël portable bi ñu ko def nii di film booy fi ma toog maa ngi naan xale bi na laal affaire bi rek boo koy naan cof rek may dal ci kaw. Moo jëkk may tere ma man sax moo tere maa ngi tere lu ne tere naa sax parce que jii mii ci kaw buntu bu ko defe naa boo ko diggee jàngee ñàkk ñett. Benn waay mu di ñëw rek ma ko yee ma ko toogal am papa ji mu ne ko waay yow toogal na kii toog waay, mais àdduna foofu la toll, ñi war a wax lañ wax. Yonent bi feeñ na. Woo bàyyi laay woote na wàcc na njiit jotal mi defee jàmm mu tiimee seede gëm lu waay yor lu mu baax baax téye, waaye nañu bàyyi ak li ñu yor te bàyyi léegi bàyyi talaak ñun li ñu xam bari na de, dañoo yem rek, nañu bàyyi talaak ku ci gën a teyul sa yëf ndax ñun yeewu nga tey. Bàyyi laay day ilif àdduna, ilif barsax, ilif buntu àjjana, ilif biir àjjana. Billahi wallahi moo ilif lu nekk. Daan naa ko wax Baye Issa Fall mii, maam Issa ah nee naa la man daf ma tàggu te xaw ma ne daf may tàggu, wax ma la may wax dem ku ma toogal moo ma ne xool ma ma ne ah mun na ma soog mu ne bés ba mu dellu seen lañu ko tàgg jàmm lay la bàyyi ba mu mosaan ñëw ba lay dugg ci sama maam sëy fu ma nekk tefes wala néeg dina ma fa fekk man ak la may tuuti tuuti nuyu ma ci tegginam yooyu dem yeesal njàppam dugg ci maam sëy. Am na bés papa waa ji la àndal, waa ji seen naa ñam mii fekk man ak Amadou Diallo ñuy déglu ba Amadou Ba ca génte bi bàyyi saa nuyu ñu moom dem na. Papa seen naa ne waaw lu leen di déglu jee naka Modou Ba góor gi Cheikh def nii ba yàgg mu ne xalaas laay dafa am ndigal rek ci nettali la mu gis, waaye am na ñu ko ëpp lu ñu gis fuuf, waaye am na sañu ñoo wax ba pare suñu mbubu bi sànni ma ko mu ngay jooy di dem day siyaar de mu ngay jooy di dem ay seetlu mu ne dafa am ndigal ci wax lu mu gis, waaye am nañu ko gën a rëy lu mu gis, waaye nag amuñu ndigal wax ñu ne parti boo ko defee boo dajalee ñu mel noonu bàyyi sax kii nga xam ni tey bu ñëwul woon maa ngi wax gars yi nañ may dégloo xel te bañ may dégloo xol bu ñu wax sëñ Ablaye faraluma Sëriñ Ablaye, man damay wax dëgg rek. Dëgg gi ma xam lay wax ndax bu sëñ Ablaye bu bàyyi laay nee bu bàyyi laay nee amul lu may fàtte rek loolu suñu jiit yi dama seen dañu toog ma jiit bi romb ma xaw ma ne jiit la maa ngi la wax sama xel maa ngi naan yii mooy bii leen xam lu ma xamal ne jiit la daal Cheikh Mbacke dama jékki-jékki daal la ñuy jaar ci jaar ci waaw man lu ma doon wax sëñ Ablaye faral ma ndax bu bàyyi laay nii sama sët ba ca baax prophétie la, la prophétie d'un prophète boo réalisé wul am lu manqué ca la mu doon wax te prophète sañu wax muy dañ. Waaw yéen bu ñu nee aéroport ñu ne bàyyi laay ko Bind na aéroport Baye Laay moo ko wax, dëgg moo ko wax. Baye Laay alayhi salaam moo wax ak ne ko xam ne ñi ci bind kontaan lool, mais Baye Laay nii la moo waxoon Ablaye. Ablaye ñëw bi Ablaye ñëwee du ay dara jàpp ko professeur yi bi la waxoon moo am kon moo tax mu koy baax. Yàlla bu yónni Baye Laay, Baye Laay xam ni la mu waxoon am na lii rek moo tax kooku bés bi muy ñëw gane àdduna, Baye Issa Fall mii day seede, day dafa bokk ci seede. Man li ma xam waxuma lu keneen xam ne déedéet, weer bi moo itam tee ko keneen. Baye Issa Fall daal moom wér na ma ne ca la moo ma ko waxal boppam, la ca des moo ma ko wax muy góor Ousmane Diouf. Góor Ousmane Diouf moom moo Baye Issa Fall moom la ne moo ñëw ne maam Seydi doom ba ñëw na, new ko mbaal am na doom, def na ko doom bu ne ne doom nag am na doom bu ñu xaar doom la ko doom ñëw na. Maam Seydi rek ñëw ñu dem ñëw xool ñu ma Baye Issa Fall ne bi maam Seydi wax Baye Ablaye, Baye Ablaye di ko tontu nee na maa ngi dégg li ñuy wax moo ko Ousmane Diouf la seen Ablaye bokk na ci lii ñuy wax ci biir lan lay wax. Donc naan bu ma li sama maam waxoon day su may jot bunte sama kàddu yi jóg ku xamuloon sama maam di nga xam. Baye Issa nee na maa ngi dégg boobu Ousmane Diouf ne maam Seydi gaaw jox ma bi nañ ma jox daa xalima gaaw kii li ñuy takk maa koy bind. Waaw, jaajëf jaajëf jaajëf. Dama ne man na maa wàññi li ma ànd ak moom lu ma 40 dafay xëy ñooy ne rek muy wax may dégg muy def ay sama baay bu baax bu tedd ma ne Cheikh boobu Ousmane Diouf moo bind téere, moo bindal sa papa gàllaaj bu dëkk ne maam Seydi nag na nga fexe ba bul juum ak tur bi booy def sa waxtu bi muy def. Xam nga lu tax Baye Ablaye dafa ñëw war a tudd Ablaye ñu tudd ko Libaas mu dellu. Jaajëf waaye jaajëf jaajëf xanaa day.
Limaamu ne ndax gisuleen raayu tiim ne bu ma koy di Abdoulaye doomi
Jërëjëf Baye. Dégg li may sax Baye Laay dafa génn. Moom la Baye Issa mooy na mag ne bu ñu nee ko maam ku ma woy bii xanaa drapeau bi ci solo fi gisu leen moo tax bu may bind may tudde sëñ Ablaye raaye ginnaaw la suñu jaara Baye Laay na mag ci taxaw ne bu taxaw ñeent Muhammadu Rasulullah la ilaha illa Muhammadu Rasulullah la ilaha illa Baye Laay taxaw di xool ñeent fu ñu nekk ak maam ko koy ba yàlla bu mag Jibril ci boppam mu ngi taxaw ci kaw ni jël laafu càmmoñ bi samp ci put bi bu ndijoor bi muy war àdduna bi rek moo tax moo tudd sëñ Ablaye laafu Jibril. Bàyyi sa ne bi sey laay sànnee ba xoolee ni wax naa keroog tax na mag ñi bu kenn xëy dem tool bàyyi naa fekk. Moo tax ñun ku fekk loolu ñun dañuy fekk ñun doomu fekk lañ barke bàyyi nag doomu fekk la ku bëgg stressé leen ci dara man de bokk gisoo sama bopp bii mu mel waa ji la ma peñewul ma ne dama ko man ñuy wër ma jot ko di wër sama soxla bëgg mu dugal ma ci xolam bi may daw pare nga may peñew la maa bañ damaa bëgg ku ma gis xam ne suur la man suur yëpp kenn na suñu pettaay rek lay suur.
Issa Fall mi ko ci seede Sëriñ Ablaye ba kañ ba muy julli sikkar si sikkaru jàkk cant bi, astaxfirullah, cant bi la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi. Bi ko maam Seydi changé ci kanam Baye Issa Fall moo ko waxal boppam, nee na ma Dakar la dañoo julli takkusaan ñaar xam. Baye Fall nee na bi ma Seydi ne Allahu akbar, nee na maa ngi nekk sama xel, Yàlla moo xam ne yéen a Yàlla di gën ci lu Yàlla bi waxtu julli jot muy jiite li topp ci ginnaawam matul 10 nit. Nee na moom Seydi asalaamaaleykum, julli gi jeex, mu ne laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mag ñi sant katu bàyyi laay maam Seydi ne leen wax leen li ma wax ni ma ko waxe, mag ñi wax ko mu continue wax na fi ñaar mu ne Isaa mu ne ko quartier ñëpp du ñu doon ay office moo koy toog ci li mu doon wax ci xol quartier boobu ne mu ne office yooyu ñëpp gën a moo tax ñu wax ko nekk ne leen quartier yi it lu tax mu gaaw, mu ne leen quartier am na doxu marché la baax, waaye ci nag am na dox waa kuréel jamono ji laa deful cant bu yàgg ay lii mag ñii ñoo ñu wax lii. Bu ko defee may wax ni maam Seydi, sëñ Ablaye ne su ma gis nga loolu, xam nga maa koy wax, defe naa pour Cheikh damay yor benn kii lu ma sax muy jox ak baara benn questionnaire, defe naa neuf tomb la bi ma Idi Sakho beneen tomb, defe naa ma bind ci 60 pages. Bi ma demee bay conclure, wallahi booba defe naa 3 heures du matin ngi jot, may wax di yóbbante Oustaz Sané ay wax ne ko leen rek laa soxla, dama bëgg ngeen ñaan yow ak sama maam ñoo xam naa ne yéen a may gis gisuma leen ndax li dox sama diggante yéen rëy. Fi mu ne mag ñi bàyyi Issa sama maam ni maam moom maam Seydou bu ñu dindi woon rido bi rek ñu ne jale ñu ngi Papa ne fi ma toog di wax ba yàgg, man yëguma ne maa ngi jooy, billahi yëguma, dama jékki-jékki gis sama kii bi ma def ni muy ay rangoñ, mais alhamdulilah soxal soxal soxal. Bu ko defee li may wax nii, sëñ Ibrahima ku ko fonk Yàlla fonk, ku ko téye Yàlla téye ko, te nit doo ko fi liggéey lu mu liggéey, ndax fi mu fekk diine ji ñaanal ko Yàlla mu dellu ba kenn du fi def lu mu dul def, réew mi kenn du fi def leneen masul xas. Baye Issa xam nga sëñ Ibrahima ñàkkul teggi, xam nga ne sëñ Ibrahima nañ deful it lu ñuy nëbb. Deful lu ñuy nëbb kenn. Defe naa Cheikh bi ngeen di fàttaliku añu sëñ Ablaye kër mi di jot na añ bi yekk nañ ko, moo tax ñun nañu nit ñi baal yëg yëgu ku dara si ko dafa ñoo yàq da nga daan def ne kër gi ngeen mu sol yére bi tëddee génn xool waa ñu ndax yekk bi mat te booba mag bu ma ñëwee bu ma jëlee ko ci bu fekkee seen bàtt nii seen bàtt añ bi seex bi kër ma daan yéeg bi yéeg ak yàqu dama ko naan tëf añ bi këf góor gi génn lu xam mag gaa yi ñoo leen yéeg boobu damay xeex yi yii wallaahi dama koy añ bi tabaski kër ba mu génne ba waxtu bi nii ma ko waxee daa mu ñëw te ca rakkam la magam ñu def ci maam Adama ak ñu lay ñu dee ñu dee fu doomam nekk ci Sénégal teraanga sëñ Ablaye dina la fa fekk. Dañuy baal faruñoo kenn, Yàlla leen fa damay wax.
Ba may tàggat may dawal bàyyi sëriñ moo tax ma téye ko. Bari na lu ñuy wax bàyyi sëriñ bi ma ko gën a xam. Ba may tàggat may dawal bàyyi laa mënoon na téye boppam. Bari na lu ñuy wax bàyyi laa ñu ma ko gën a xam bari. Noonu la ma boole ko dem sëriñ mais kii mbaax mënul weesu lii. Li mu yor nag li muy jëfe moo tax ñu naan ci jërëjëf. Ba Yàlla xam na la mu waxoon bàyyi laay, bàyyi laay wax na, bàyyi laay yéen xam na la mu waxoon am na. Waaye de suñ tudd seen laay bàyyi dañ koy tudd nag. Macha Allah, bu ko defee miraaran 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 miraaran, dégg nga, bu ñu ko kenn tax.
Am nga ñeneen la ki may Baay Abdoulaye, jërëjëf, yaay sunu meetar ci diine.
Jaajëf Baye, jaajëf Baye. Loolu ci moom donc mag bu dee di bàyyi saa lu kuy yëngal du caaxaan. Bu ko defee loolu rek laa leen doon fàttali. Bàyyi la baal ma de baal ci bàyyi am laaj ma baal ma dégg de moom lii laa bëgg bu xale yi dóoree li ñuy dóor nga tëjal naa sa waay woowu dégg bu xale yi sikkaree ba pare nga tëj, boo paree nag ma ñaan rek ñu daal di dégg nga bàyyi la.
Waaye lu gën a sakal leen digal leen lii ma yëkkati ba pare ñu def li def.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, la
Sopp maami Abdoulaye Diaw màggal ko moo ni ram.
وسيد الآخرين ليس
Ci jamonoy bu yeexee mu ñaaw muy mu dooy maam Baay Laay jàlleena. Baay Laay baax na jàlleena. Baay Laay baax na jàlleena. Mami Baay Abdoulaye Diaw sënga seene Mam Baay Laay yaay ramu jànge.
Yaay ramu jànge wii nooni Baay Laay maami Baay
Sang bi, ñu ngi lay ziar. Yow loolu def kenn du ko naqari. Barke Seydina Limaamu. Bu bàyyi lay dul woon sa maam Seydina Isaa sa maam te nga jikkoo nii nga wa jikkoo nga jar a topp. Man dama laa bëgg ngir Yàlla parce que yaa ma bëgg ba ngay xale.
Loolu dëgg la.
Te nit amul lu dul xol bu la ci dugalal ci solo dara. Man nee naa Ali baytu Seydina Limaam ñëpp mu bëgg. Sa papa daf ma daan wax, man ak Seydina Ñang mi, wallaay lancé ne ñoo fi tax way, waaye dañoo saay saay. Loolu moo ñu topp. Man xam naa ne way rek laa man, man xam naa ko ndax sa bàyyi ma ko waxoon. Sa bàyyi dugal na ma ci nekk parce que Seydina Limaam, billahi wallahi wa tallahi, man ak moom ak Yàlla, mu tëj néeg moo ko tëjal boppam. Man am naa ci bàyyi lay caw lu kenn amul, am naa ko ci Sénégal, am ko ci bàyyi Seydi Thiaw. Mu bind jox ma ne ma coow li daa bari ci yow. Xam naa lii la gisoon. Ne ma lii dee ko wax bala ngay duggati ci nit, bu ko jox kenn, bu ko wax kenn, mu ngi fii. Papa raan ñaan na wëndeel kurusam juróom-ñaari yoon sama bopp, sëq ma nii, ma mel ni xob mu yëkkati ma. Bàyyi Seydi Thiaw, billahi wallahi wa tallahi, mu ñaan ko sama gémmiñ ne ma sa tur dina bëtt laayeen génn. Looloo waraloon wëralu bi, mais bàyyi laay fi ne. Man bàyyi laay rek la gëm. Li ma ci ñeme kenn ñemewu ko ci. Xeex léegi bàyyi laay ma ko jaral. Billahi wallahi wa tallahi, te ku ma xam xam na loolu ci man. Yàlla nga gudd fan, yàlla sa mbokk yeeg sa rakk yëpp. Barke bàyyi laay si.
Jërëjëf ñu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Libaas, ñu ngi jaaraat ci yow di gërëm famille be, góor, jigéen, mag, ndaw, ñi fi nekk ak ñu sori. Cheikh, ñu ngi gërëm magi Dakar bi yëpp. Balaa tànt bu Cheikh Gawlo finance moom góor saar yombul de. Imam Jal, merci, jaajëf. Professeur, merci, merci. Doom Baay, merci, jaajëf, jaajëf. Bay sele, jaajëf. Li yombul de yow, yombul, yombul de, yombul. Baye Yaxya, jërëjëf lu baax, jërëjëf, jërëjëf. Yàlla na Yàlla daayira yi. Xanaa merci doy na, merci doy na. Yàlla leen Yàlla fay, Yàlla leen Yàlla fay. Lenn rek laa leen di dénk: gën leen a gore rek. Su ngeen weetee gore leen, su ngeen weet li ko gore leen. Li Yàlla bëgg daal ne leen ci lu mu bañ rek bàyyi leen. Da ngeen suturaal kilifa yi bu baax, dégg ngeen? Da ngeen suturaal kilifa yi, bu leen koy wax def leen, dégg ngeen? Dégg ngeen? Yéen a ngi may dégg? Ndax yéen a ngi may dégg? Tey waaw, kon ñu jàng ñetti Fatiha, ñetti Ixlaas, ñetti salaatul Fatiha. اللهم إنك آمن من كل شيء وخائف من كل شيء آمنا شر كل شيء إنك على كل شيء قدير. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض اللهم نجنا مع افتح لنا اللهم أبواب كل خير واغلق عنا أبواب كل شر. Ñaan Yàlla lu ñu am ci gan Yàlla ñu Yàlla nangul, joxal ñu ko Baye Abdoulaye, njabootu Baye Laye yëpp yor seen addiya, muy seen addiya ci biir, yor addiya ci biti. Gudd fan, wér, mucc. Yàlla na lislaam kawe, lu dul lislaam loolu Yàlla na jëm suuf. Barke Baye Laye. Yàlla na Yàlla sàmmal suñu diine, téyel ñu suñu ngor, téyel ñu suñu ngor, defal ñu xéewal. Gaay yi, Yàlla nañu bari xaalis, Yàlla nañu bari xaalis, Yàlla nañu sax ci diine, Yàlla nañu sax ci tawhiid, Yàlla nañu sax ci tawhiid. Waaye Yàlla nañu bari xaalis, Yàlla nañu bari xaalis. Barke Serigne Ablaye, barke Serigne Ablaye. Bi hurmati la ilaha illallah Muhammadun.